Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla beneen yoon. Di ñëw rek ci benn waxtaan woo xamante ne daanaka booy seet sax dangay wax ne jaru ko woon, waaye ba tey danga naan jar na ko, ndax kii waral ñuy def waxtaan wi daanaka bu dee jëmmam rek jaru ko, ndax dëgg-dëgg ay njuumte yu bari yoo xamante ne dangay xam ne kii ñàkk nekk boroom xam-xam ak ñàkk xam li muy wax ak ñàkk maîtriser li muy wax dafay feeñ lool ci waxam, ba daanaka du jara concentré wu ci moom. Waaye ci beneen wàll da ngay gis ne ku réer di réeralaate, surtout ay ndaw yoo xamante ne bëgg Yàlla rek moo tax ñu ànd ak ñoom, waaye seen ñor ci xam-xam demeegut noonu, mbëggeel rek lañ leen toppee, te mbëggeel bi yépp mbëggeelu Mawlana Cheikh Ibrahim la. Ñun ci naaxiya boobu moo tax ñu ñuy wax. Kooku mooy kan? Mooy Mor Njaay. Mor Njaay dafa wax ne dafay tontu sëñ Malik gannaaw bi nga xamante ne xalifa bi wax na ba wax ji yépp daanaka kenn waxatu ci, mu bëgg profiter ci loolu di songu sëriñ bi, te man pare naa pour nekk hadiya ñeel Cheikh Abdul Malik, képp ku ko song rek maa ngi sa kaw. Lii bu Juuf wax ne dégg nga, képp kuy fontoo baay rek buñ dajee dinaa la tamponné ba nga jaaxaan. Mu ne ci biir waxam dégg naa mu wax ne sëriñ bi daf leen di digal pour ñu ut xaalis, waaye ñëwuñ pour ci baay pour ut xaalis. Waaye waxam mooy weddi waxam, ndax bi sëriñ bi tuddee ay tur wax ne diw ak diw rek ñoom ñoo topp Cheikhul Xayri, te ñooñu duñ nitu dara, dégg nga, tekkiwuñ dara, moom ay bien la doon tudd ci ñooñu. Kon bu dellu siwaatee di wax ne sëriñ bi daf leen di ut loo xaalis, sëriñ bi waxut loolu. Waxi sëriñ bi sax bés dana jot ma wax ko benn par benn li tax mu wax ak nim ko waxee. Dafa ne ñooñu di exploiter xale yi amuñ boutique, amuñ tool, amuñ fenn fu ñuy fàggandikoo seen ñaq, dégg nga, pour mën a goreel seen bopp. Ba loolu moo tax ñuy oote seen oote yi, loolu la wax. Nga ne daf leen di utloo xaalis. Sëriñ bi kon dégluwoo ko, dafa ne képp kuy xeex xeex bii te mënoo muñ àddiya yi nga xamante ne nii moom ngeen yore yéen te fajut soxla, du mën a xeex xeex bii. Sëriñ bi doylu na démb, fàggu na li muy am démb. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass fàggul na ko ko ca démb ja. Kon nag bul jaxase waxi sëriñ bi wala ngay lëndëmal ay xel, dégg nga, te dëgg-dëgg ñun xam nañ li taxoon ba nga daw nga dem gànnaar, dégg nga, ci billet noir ya, dégg nga, ci tabdil ya, xam nañ lépp. Kon booy wax ne àddiya ngeen séq ak ñaseen yi, ñaseen yi bëgguñ boobu alal, alal boo xamante ne dëgg-dëgg, dégg nga, dafay tax ba nga daw génn réew ak réew, boobu alal moom dëgg-dëgg foog naa ni ñaseen yi soxla wuñ ko. Wax nga nag ay wax yu bari bay wax ne Cheikh Chérif la. Wax jooju nag booy na suñuy nopp, waaye Cheikh gënta doon Xaaj Misri Chérif mi nga xamante ne Cheikh Abdoulaye Wudul Xaaj mooy maamam, gënta doon Chérif, dégg nga, mboolem shurafaa yi ñëw ci baay te boo leen doon lim audio bi dana gudd, ba ci Cheikh Tidiane Wul Seyid mi nga xamante ne nii Seydi Mawlud Fall moom mooy Maamam ci ñaari wàll yépp, dégg nga, ci wàlli ndeyam ak wàlli baayam, ba tey mooy xalifa Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, dégg nga, ci Mauritanie. Waaye gënta doon Baay Chérif mi nga xamante ne Rida mooy maamam, dégg nga, nga xamante ne wax na Cheikh Tidiane Sane antumu abaayi wa dhalika faxri antumu li daayil qulubi shifaau. Kon wax nga ay wax yu baree bari yoo xamante ne ay fawda la, yoo xamante ne dëgg-dëgg kenn mënut koo nattatle, dégg nga, bam jeex. Wax nga itam ci ne Baay dafa ishaara ci alquran, mu ne alquran bi mooy tegtale alquran bi dund. Nga ne Ibrahima Diallo bu jàkkaarloo nag sëriñ bi mu xamal ko alquran boobuy dund moo ko raw, dégg nga. Te ñi lay dégg yépp xam ne waxi ku feebar rek ngay wax, dégg nga. Ba nga ne sëriñ bi dafa amul muraqaba, moo tax sëriñ bi de bu fekkee li nga nekkee mooy muraqaba, sëriñ bi soxlawut loolu. Sëriñ bi soxlawut, dégg nga, ay soxnay taalibeem bam indi kalaatma ci sa jamaa ba tax ñaar ña ca ëppoon doole kenn ki dem jokk ci Papa Mahi. Dégg nga li may wax, damay joxe ay firnde yoo xamante ne, dégg nga, kenn ki mu ngi jokk tey ci Papa Mahi alxalifa, keneen ki mu ngi jokk ci maam alxaaji Muntaxa, yal na Yàlla guddal fanam, surtout baay bu set loxo boobu, macha Allah. Dégg nga, su fekkee loolu mooy muraqaba, soxla woo say jabaru taalibe, dégg nga, loolu sëriñ bi dëgg-dëgg soxlawut loolu. Wax nga ne nag su fekkee ne sëriñ bi, dégg nga, ummuhaat bi muy wax ne dara baaxut ci, su fekkee ummuhaat boobu pare na pour daje, bu dajee Ceerno Ibrahim Diallo, dégg nga, mu xam ne li baayam indi xamut ci dara. Danaa la wax ne la bés boo xamante ne Ceerno Ibrahim Diallo pare na, wala yow nga pare, wala keneen pare, dinaa la boole ak kenn ci samay xale yi. Man doomu Cheikh Abdul Malik la, sama doom sëtu Cheikh Abdul Malik la. Danaa la boole ak sëtam wala koo xamante ne man maa ko ijaasal, kooku kum tarbiya sët sëtaatu Cheikh Abdul Malik. Bu boobaa, dégg nga, mu lijjantil la, dégg nga, ummuhaat bi. Waxuma sax ne ummuhaat bi baaxut, xam nga sëñ bi dafa wax ne ummuhaat bi baaxut, waaye damay wax ne tarbiya bi sax baaxut, ndax tarbiya benn fan, dégg nga, kaamilu asri yi rek moo ko man. Suñu waxee ne da ngeen naan seen sëriñ mooy kaamilu asri yi, waaye même bu ko seen sëriñ nekkoon, yéen ni ngeen di tarbiya, waaye baaxut. Tarbiya nit ci benn bés, dégg nga, danga koy wax lépp fanaa, dégg nga, ci zaatul aliyati, fanaa ci nubuwa, dégg nga, fanaa ci ana tijaani, ana tijaani, dégg nga, yow yaa ko koy wax, mu koy wax ba mu yuuxu sonn rek yuuxu, nga ne am na fatu, dégg nga, jeex ci, dégg nga, ñeenteelu xaqiqa bi lépp yow yaa ko koy waxal. Dama ne tarbiya bi sax man maa ci yokku ne tarbiya bi sax baaxut, te moo waral, dégg nga, wax ju bari ji, moo waral génn di saaga njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yi, ndax tarbiya bi moo baaxut. Léegi nag mu ñëw ci ummuhaat bi. Ummuhaat bi alayha, ngeen ne kon isaara baa ngi bi alayha 19, ngeen wax, ngeen ne kon isaara baa ngi noonu ci suuratul mudassir. Yàlla wax na ne 19 buntu la. Léegi nag xaqaayiqul arba pour tàmbali rek, dégg nga, baaxut ni ngeen koy doxlee. Waxuma ne xaqaayiqul arba baaxut de, mais li ngeen ci yokku, fen yi ngeen ci yokku mooy zillul amaana. Te da ngeen wax ne huwa al awwalu wal axiru wal zaahiru wal baatinu, foofu la xaqaayiq yi yem, laa tasdaadu wala tunqas. Waaye da ngeen wax ne wa huwa samiul alim, loolu moom mooy juróomeel bi, mooy zillul amaanati.
Zilul amaana ngeen joxe ci dalil ne wa maratan uxra taraw na ajaban aqad waqad tamma fati inda mahdi. Xam nga wa maratan uxra taraw na ajaban sax man ngeen cee jéem a réeral nit ku jàngam ñorut, waaye ku xaw a for tuuti ci njàng waqad tamma fati inda mahdi, mahdi yaa boobu noonu damir bi dafay dellu ci lil mutakallim. Waaye su fekkee ne da nga wax ne waqad tamma fati inda mahdi, nga ne suma fattu mate na ci mahdi yu, dégg nga, lii mën ngeen ci réeral ay xale yu bari. Moo tax man xale yi xamut rek laa yërëm. Moo tax waqad tamma fati inda mahdi, loolu arab mën na koo dégg ñu ne ishaara bi ci mahdi la, wala indal mahdi yu boo xamante ne dañ koo maas damma, damir bi dellu ci mahdi yu. Waaye waqad tamma fati inda mahdi yaa bi xëcc lil mutakallim, ngeen ne loolu mooy seen dalil. Kon pour commencer rek, dégg nga, fi ngeen di tàmbalee rek fi la fen yi tàmbalee, muy xaqaayikul arba. Dégg nga, sulukul asma ak tamyizam, dégg nga, xadaraat, dégg nga, madahir, dégg nga, azalaat, awalim. Te maa la dégg nga naan madahir, al madahiru salaasul mutazahiru waaxid, baa wax na ko benn bayt, loolu bayt la, loolu lay wan ne la xamoo dara. Dégg nga, xadaraat am na musamayaat, dégg nga, salawaatul xamsi fil xadaraat, dégg nga, demet. Damay junj rek parce que sax ñaanuma Yàlla toog di wéer mbuuta bi Yàlla, waaye nag danaa leeral. Gis nga awalim, awalim moom dara daf cee baaxut sax faf, parce que awalim yi 10 la. Mu ngi tàmbale ci ulwi sufli, mu jeexee ci farqu ak jamu. Wajtamaa fi mazharil xilaafa tuuba liman ahabahu wa xaafa, dara baaxu ci. Dégg nga, parce que ñi xamut dara sax xam nañ ne awaalimu Yàlla yi, dégg nga, du 10 rek. Monde yi Yàlla am nga ne 10 la, loolu moo leen di wan ne ci ay pexe ngeen nekk. Waa léegi Faasa Njaay, boo ñëwee ci dawaayir, dégg nga, soo ñëwee ci dawaayir, dawrul xilaafa, dégg nga, dawru itlaaqil xilaafa lil xalifati aaxiran, foofu ndax leneen mën na faa amati. Tey lii mooy seen gag bi gën a rëy, dégg nga, seen gag bi gën a rëy mooy bi nubuwa déparé rek yonantu dafa tëj, bi wilaaya déparé Cheikh Ahmad Tidiane dafa tëj, bi xilaafa déparé Cheikh Ibrahim dafa tëj. Li ngeen di oote kon gannaaw gi lan la? Gannaaw julli tàkkusaan naka la nit di naafilaye foofu sax, dégg nga, ñu koy sib nga ne danga fay julli farata, dégg nga, farata boo xamante ne yaa ko keriyal sa bopp. Kon dawru itlaaqil xilaafa lil xalifati aaxiran, loolu bëgg naa nga taxaw ci, dégg nga. Nga dem ci maratib, maraaxil moom dara baaxut ci, shu'un dara baaxut ci, anwaar fi jawharatil kamal dara baaxut ci, ayaamullahi ayaamu rabbi li ngeen ci dugal baaxut, dégg nga, jihaatu saba dara baaxut ci. Maanaam umuhaat bi li ci baaxut dafa bari bari boo xamante ne ci tënk man li may wax mooy bés boo xamante ne kenn ci yéen pare na, danaa ko boole ak kenn koo xamante ne man maa ko yar, dégg nga, ci Yàlla. Kooku ki mu yar dinaa leen boole ak kooku ci ku ngeen soxla nag ci seen kàngaam yi. Kon ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax bi nga xamante ne dem nañ ba xam dëgg, ñu dellusiwaat ci njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yi. Man maa ngi lay invité ci nga ñëw def tëj di ci Cheikh Abdoul Malik Cheikh Ibrahim Niass. Bu boobaa di nga xam ne, dégg nga, ci ay caaxaan la nga nekkoon. Ci boobaa, bu boobaa di nga xam ne nekkoo woon ci istiqaamatu. Bu boobaa di nga xam ne sa imaan sax rëcc na la. Loolu rek moom laa lay waxal, dégg nga. Yii nag mooy avertissement yi nga xamante ne jox naa la ko. Kon nag dama bëgg nga dal te régler te way te yaru.
Wasalaamualeykum wa rahmatullah.